Mooy responsable bi.
Xam nga nag, dafa am loo xamante ni man mun a tax sax sañu ma taxaw, puisque les enquêtes sont en train d'être menées, ne diw mooy responsable d'une quelque chose. Mais on a entendu des déclarations de va-t-en-guerre, des déclarations de menaces et autres. Est-ce que tu comprends? Par rapport à ces situations là, ku nekk na nga assumer ses positions, ni ko président de la République assumer par rapport à sa décision d'aujourd'hui. Mu teg ko nag ci loo xamante ni daf koo gëm, gëm ko ba bind ko, gëm ko ba wax ko. Xam nga tey ñu am gàcce mooy ñi taxawoon jël fonds de commerce que Macky Sall warul samp ndëndam.
Jërëjëf Adama, nga may ñu ñu jël député, honorable député Cheikh Thioro Mbacké, bokk ci parti boobee di PASTEF. Fan yee passé aussi téye woon nañ ko ci sax ci manifestation boo xam te ne nii daganalu yoon ko mu daal cee participer. Honorable, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci jotaay bi.
Ay dara, ñoo ngi lay fay di la di nuyu waa Sénégal 7, di nuyu tamit képp koo xamante ni mi ngi ñuy teewlu ak fu mu ñu mën a teewloo.
D'accord, jërëjëf honorable. Bu ñu la waxee ginnaaw bi ñu la waxee déwénati, di la baalu àq, ñu ngi lay laaj li nga xam te ni moom moo nekk discours le chef de l'État, mu di le président Macky Sall, ñëw ci dana bokk wala du bokk, mu leeral ko naññ. Yow déjà, ana sa appréciation par rapport ak dogal bi la bi nga xam te ni njiita réew mi jël na ko?
Waaw, xam nga ay dara, Sénégalais yi dañoo mën a coow ci lu jëru coow. Man jàpp naa ne dara lu bees amu fi, dara lu bettel amu fi. Li war a am moo am rek.
Ah bon?
Ndax warul bokk ci élection yi, bokkul.
Ok.
Lim ci war a xamaate mooy du kuy du moom Macky Sall.
Allo?
Mooy tax
Bisimilah, demal.
Na Sénégalais yi kan moo war a nekk président de la
Allo? Oh, mu mel ni ligne bi neexul, waaye sori dégg nga li nga xam te ni loolu la Cheikh Ousmane yëkkati léegi, waaye tamit dégg nga li nga xam te ni loolu la suñu gan gi nekkoon ci ligne bi léegi yëkkati. Mu di ne bu ñu sukkandikoo ci kii ki coupé léegi, moo di lii nekkul benn actualité, nekkul loo xam te ni lu yees la ci xelu ak sénégalais yi. Nan ko jàngatee le fait que am ñu jàpp ne lii nekkul lu yeex? Alors ñu ngi ñuy woowaat sax. Allo?
Salaam Aïdara.
Waaw, bisimilah.
Waaw kay, maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi delloo siyaar.
Di nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Fu ñu waay mën a seetaane ci àdduna bi. Li ma la wax léegi laay wax rek, dama ne wax ji moom dara lu incroyable amu fi. Dara loo xamante ni da ko wax ñu war koo tàcc amu fi. Ndax yoon muyu ko mu bokk ci élection yi, bokkul. Leneen li Sénégalais yi war a xam, moom président de la République Macky Sall mu war koo xam, mooy Sénégalais yi deseluñ ko dara. Ndax dàqute jàng ci Sénégalais yi ëpp sub juddu. Te dafa laaj réew mi jox ko ko plus de 65 % votel ko ci électoral Sénégal. Kon ngor googu Sénégalais yi amoon ko ba jox ko réew mi, kon ngor googu la war a am moom ba delloo war réew mi ci élection, pas mu bañ a taal réew mi. Lii taal réew mi nag bokk na ci moom mu de créé wax décision bi mu koy wax, Sénégal yëpp tàcc ko. Ëllëg ci biir mu bëgg ci sukkandiku bëgg a tere candidat bi war a bokk ci élection yi bi ci war a bokk, loolu amu ci droit. Kon na delloo si xelam, xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li dee ci Sénégal rek doy na sëkk, pas mu bëgg fee créé beneen tension, te xam nañ ne décision bii mu jël pièce da ci amaat. Kon nag delloo si xelam, xam ne Sénégal moomu ko te doon ko encore une fois ci ndeyam ak ci baayam. Réew mi moo ko mag, moo ko ëpp, comme ni mu ko waxee. Nii mu ko waxee daal, dara lu incroyable amu fi, dara loo xam ne dañ ko war a tàcc amu fi.
Mais bett na la, mais honorable, bett na la quand même.
Lu woon mën a xew, li ma ko yàgg a waxee, lu woon mën a xew, Macky Sall doon toon yilif réew mi, doon toon yilif réew mi 2024.
D'accord, mais dama bëgg nga d'accord ak man ci que ne bett na la, ndax yow suivre naa la nga naan wax ne le président Macky Sall dafa bëgg yor troisième mandat.
Non, li ma xam nga dafa bëgg a yor troisième mandat ak def ak dina def troisième mandat du benn. Ndax Sénégal yi pare woon nañ pour accepter ko, ak ndax li mu mënoon a jur moom pare na pour teg ko Sénégal yi, loolu moo war a nekk question. Kon jàpp naa ne lii daal man ay dara du loo xam ne dama koy sori wala dama koy rafet wala dama koy ñaaw, déedéet. Wurtoon a bokk, bokkul, te du moom mooy tànn Sénégal yi kan moo ko war a wuutu.
D'accord, mais seen candidat muy Ousmane Sonko mi nga xam te ne nii moom ngay layal, su ma la déggee bu baax a baax, jamono jii nii mu ngi ci guddi gu bët seetagul ci wàllum yoon.
Lan nga tudd guddi gu bët seetagul?
Mooy condamnation yi nga xam te ne nii mu ngi ci ndoddam, ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, ci digganteem ak Adji Sarr.
Président Ousmane Sonko amul benn condamnation bu définitif, amul benn condamnation boo xamante ni mën na koo tere mu bokk ci élection. Ñun Pastef un plan A, un plan B, un plan C, benn plan lañ am muy président Ousmane Sonko. Te képp koo xamante ni bëgg nga koo voter, bu ñu egg 2024 di nga ko fekk ci bureau de vote di ko voter. Loolu kuy benn bind ko ko mën a empêcher amul. Ñun nekkuñ ci seen programme yooyu ñu nekk. Sénégal daal li fi xew ñun ñëpp ñoo ko waxandoo. Li ñu yàgg wax moom la ñu wax, mooy réew mi lépp lu mu jaral Macky Sall pour mu bañ a empêcher, pour mu empêcher suñ candidat bi, Ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk di ay ndaw, xam ne suñu avenir ci moom la nekk, dinañu ko jaral pour ñu sàmm.
D'accord, mais maanaam bu ma la déggee bu baax a baax, say kàddu dafa mel ni ci doole nga ko li ngay wax ni, maanaam ci doole nga ko nar a teg.
Non, c'est-à-dire du doole. Xam nga ay dara, Sénégalais yi dañoo moom seen bopp te wane nañ ko, waneeti ko. Sénégalais yi mosuñoo génn ci mbedd mi di xeex xeex troisième mandat depuis 2021 ba léegi. 2021 ba léegi, heure boo fi gisee manifestation lu ñuy teg Ousmane Sonko te jaarul yoon la. Li ñu doon xaar mooy président Macky Sall génn na def troisième mandat wala def troisième mandat. Manifestation yi fi am yépp du manifestation troisième mandat. Kon Sénégalais yi dañoo war a ràññeele seen combat ak ràññeele seen xeex. Décision bii fi juddoo nag, ñun ñëpp xamoon nañ nii la mën a demee, ndax Macky Sall yoon mooy ko woon mu bokk troisième mandat, annoncé na ne bokkul. Loolu lu fi jar tàcc wala lu fi jar def édition spéciale tax gisuma ko.
D'accord.
Moom moo ko waxoon. Taxaw ci kanamu xalifa général des mourides wax ko, taxaw ci kanamu góor yëpp wax ko, li mu waxoon jëfe na ko. Loolu kay lu jar sant ak jar gërëm amu ci.
D'accord. Léegi ki nga xam te moom moo nekk le président Macky Sall, ci discours am dafa ñëw ci lu bëri jëm ci wàllum violence, maanaam wàllum fitna gi nga xam te ne am na ci réew mi. Wax na ko, waxati ko ba ne sax ñi nga xam te ne ñoom ñooy commanditaires yi daañu leen yóbbu ci yoon. Loolu aussi nan nga ko jàngatee?
Xam nga, ñun li ñu doon xaar mooy bi manifestation amee ba ci suba ga, mat 30 personnes faatu wala 29 personnes faatu. Moom en tant que père de la nation bu génn jaale ñi faatu, ndax gis nañ France benn bakkan moom faatu, président Macron dafa génn jaale ñi faatu, dagg ab tukkeem. Moom gis nañ ni boobu ba léegi defu ko, tey la koy door a def. Beneen bi ci toppaat tamit, ñu ubbi enquête, ndax bu ñu fàtte ne am na lu jëkkoon a am muy 2021, mars 2021. Plus de 14 morts amoon na, ñu ne woon nañ ci ubbi enquête, ba léegi ni enquête bi jàppuñ ci kenn ne kii mooy responsable. Kon bu waxaatee yooyu it, yaakaar naa ay caaxaan la rek. Ñun daal li ñu wax mooy na delloo si xelam, comme ni ma ko waxee nii, ndax tamit lii ñaaw ñaaw na ba pare, waaye mën na koo daw. Li mu koy daboo nag mooy mu xam ne réew mi ay gor la jiite woon, ñu woteel ko, xeex Abdoulaye Wade, plus de 14 personnes faatu fi ci xeex troisième mandat, mu forcé jàll. Bi mu jàllee, Sénégal yi wan na ko ne ko jàll nga, waaye dañ lay sanctionné. Woteel président Macky Sall plus de 65 %. Kon nag jàpp naa ne musiba ba ñu dund 2012, waruñoo nangu ñu dundaat ko 2024. Te lii tax ñu mën ko dundaat mooy mu bëgg a tànnal Sénégal yi kan moo koy wuutu. Loolu amu ci droit. Sénégal yi li ñu ko mënoon defal lépp defal nañ ko ko. Li ñu ko mënoon defal lépp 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 defal nañ ko ko. Kon nag li ko Sénégalais yi defal rikk, waaye na delloo Sénégalais yi njukkal, na delloo Sénégalais yi li nga xamante ni moom lañ moom.
Mais tontu woo sama laaj bi par rapport ak yàq geeg fitna gi am ci réew mi, ñi nga xam te ni souvent dañ leen koy tuumal. Loolu loo ci tontu?
Ay dara, ñun d'accord ñu koy yàq. Li wér bu wër mooy complot boo xam ne teg nañ ko benn doomu aadama bu tudd Ousmane Sonko. Rapport gendarmerie génn ne si ñi nekk ci complot bi yëpp. Liñ doon sàkk, bu fekkoonte ni bëgg nañ Sénégal dal am fi, mooy ñi nekk ci ginnaaw complot bi yëpp ñu jàpp leen, yóbbu leen ci kanamu yoon. Bu leen jàppoon yóbbu leen ci kanamu yoon, benn manifestation di am. Ndax koo xam ne dañ ko toppee ab siif, ñu dem 2 at, ay bakkan faatu, ñu def atte ko ne ko defoo siif, mais leneen lañ lay toppee. Ay dara, wax dëgg Yàlla, réew mi li fi xew kenn mënu ko wax. Bala ngaa tudd li yàqu, nañ tudd lan moo waral yàq gi. Ndax yàq tëbu tëb am, am na lu am ba pare yàqu door a am.
D'accord. Alors yéen, bëggoon naa xam bala ñuy daaneel seen taxawaay actuellement, ndax seen njiit démb dégg nañ ko mu ne ngeen ba tey bañ a bàyyi seen i loxo, ngeen ndëgër laayu pare ngir xeex, woote na ko. Waaye tamit bis buñ ko yóbboo di 8 heures, 10 heures na ngeen ko jële ji. Loolu fan ngeen ci toll?
Xam nga, ñun ay dara li ñu yàgg a woote mooy résistance. Résistance dafa nekk ci constitution Sénégal.
Waaw.
Képp kuñ bëgg a teg loo xamante ni du yoon, nga jàmmarloog ñu la koy teg bala fa sa doole yem. Ci loolu ci lañ nekk, ci lañ toll. Kon jàpp naa ne président Ousmane Sonko, amul benn Sénégalais boo xamante tey jii yaa ngi dund dëgg ñor la nga mën a wàcc Yàlla ne lii ñu koy teg yoon la. Waaw, ndax doxute jàng ci Sénégal yi gënu ren rafet, gënu leen a judd. Kon bu fekkee dañ ko bëgg a teg lu noonu, Sénégal yi génn, du moom moom la Sénégal yi défendre, mais Sénégal yi dëgg gañ daan défendre tam jiitu suñu judd, jiitu suñu maam, dëgg googu dañ ko ne di ko défendre ba léegi. Bala nga ko woon a xam président Ousmane Sonko nekk ci lu dul yoon, bu génnee bu woowee Sénégal yi, benn Sénégal du ko répondre. Kon ñiy wax rek nañu respecté Sénégal yi nga xam dañuy génn di jaay seen bakkan président Ousmane Sonko, nañu respecté ñoom, ndax ñooñu ay kilifaa ngi ci, ay nit ñoo mature lañ, ay nit ñoo xam ne ñoo yor seen kër. Kon li ñuy def defaluñ ko président Ousmane Sonko, mais dëgg lañ koy defal, di ko defal Sénégal. Kon ba léegi ci loolu lañ nekk. Li fi nekkoon 2021, ñoom ñëpp ñu taxaw ne li amoon dootul amaat, lu ko gën a garaaw amaat, lu ko gën a garaaw mën na fee amaat ci kaw ñu bëgg koo teg lañ ko bëggoon tegaat. Sénégal yi duñ ko nangu, ndax am loo xam ne ñun ñu duñ ko nangu, ndax ñun ñi nga xamante ni projet bi ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñi nekk ci kaso plus de 600 personnes, ñooñu duñ nangu ñu gën ñoo gore, te ba léegi ci lu si boobu lañ nekk. Kon daal bépp patriote bu boo xamante boo tëddee war ngaa nelaw ba yàgg amu fi, ndax dara lu incroyable amu fi. Macky Sall wurtu na bokk bokkul leneen li ci topp yi du tànnal benn Sénégal kan moo koy wuutu, amu ci droit te du ko def. Waaw, li ñu yàgg wax assemblée nationale, wax ko fépp. Mooy Macky du bokk, Sonko day bokk. Ci loolu la ñuy tëjee suñuy kàddu.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax honorable député Cheikh Thioro Mbacké doon andi gis-gisam ci njiit décision njiita réew mi. Alors monsieur Kaba, Nan nga jàngatee yëkkati kaddu yi nga xam te ne nii honorable député Cheikh Thioro Mbacké bokk ci biir PASTEF wax ci décision njiita réew mi?
Di ko gërëm, di ko sant, parce que defe naa ni Wolof Njaay dafa ne ku wax feeñ. Te jamono ji toll nañ ci foo xam ni ñun ñi nga xamante ne ñun la Yàlla def ñu yëkkati kaddu di ko jëmee ci askan wi, il faut que ñu bàyyi xel kaddu yi ci yan nopp lay daanu. Parce que nag kiy wax gënul kiy déglu. Xëy na kay Yàlla moo ko may possibilité mu bokk ci ñi nga xam ne dañu leen di invité, di leen jox kàddu, wala ñun di woo téléphone di la laaj seen xalaat. Waaye lim fi wax yëpp dafa bari incohérence. Te jàpp naa ni mënuloo bugg a wax ni bu président Macky Sall déclaré woon candidature am, ndax dañ ko ci seetaan, ñi dañuy wàcc ci mbedd mi xeex ak moom ba pare na kon li mu def amul solo.
Ci nan?
Kon am na solo. Naam, bu ne woon candidat la, nit ñi wàcc ci mbedd bi xeex ak moom. Mu ne du candidat, nga ne amul solo. Loolu incohérence la benn. Ñaar, wax nga ko ci question. Nit munoo am jafe-jafe ak justice, nga jàpp ak ña nga àndal ne par la force tu seras candidat. Naam, bu dee d'accord ca conditions yi la jugé, bu dee d'accord ci décision de justice bi, yoon may na la ay bunt yoo mun a jaar bu dul ngay jël fetal ak xeex, fas yéenee xeex. Kilifa du waxee noonu. Ñett, réew mi kenn mënu koo liggéey ci kaw ay, ci jàmm rek lañ ko mën liggéey. Te képp ku doon wax jëmee ci président Macky Sall, da nga ko doon wax ne ko ñun ndey bu ñu sañoon nga bañ a déclarer sa candidature, ndax réew mi ne ci dal.